Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci fukkeelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Kon noo ngi ci pàcc bi nga xam ne dañu ko jagleel xasida yi, muy xasiday Sëriñ Tuuba. Ginnaaw bi nu xamlee luy xasiday Sëriñ Tuuba nag, nu dikk tey ci xaaji xasida yi. Xasiday Sëriñ Tuuba yi, xaaj yi dafa séddaliku ci kem ni dunduk sëriñ bi séddalikoo, ak dundam mi ngi séddaliku ci ay xew-xew. Ñu gën koo miin ci laata muy dem ci géej gi, ay tolluwaayam, tolluwaay yi mu doon am ci géej gi bi muy nekk ci tukki bi, ak bi mu ñibbisee ba nekk gànnaar ba nañ ko noppee gis ci tolluwaay yi mu nekk. Mooy noonu lañu xaajee ay bindam ba def ko ñetti xaaj. Am na waxam joo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir mën a xam ñetti xaaj yooyu ak seeni tolluwaay. Donte wax jooju it yeneen wax am na ginnaawam, waaye lu lépp des na ko leeral. Daa wax ci waxam ne képp ku aju ci man na xam ne jëme naa ci Yàlla sama borom taalif yooyu njariñil jullit ñu góor ñi ak yu jigéen ñi mi ngi ci àdduna ak alaaxira. Lépp loo xam ne bind naa ko ci géej gi, dama koy liggéeyale yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di ci tudd Yàlla, di ci sant, di ci jihaad, leneen nekku ci. Loolu moo tax ma tere ñu di ko toxal, dama ko nëbbu. Li nga xam ne nag bind naa ko mu jiitu géej gi, moom Yàlla nanguwu ci dara. Ku bëgg a jariñu ci àdduna ak alaaxira na farlu ci li ma bind, li ko dalee ama shahid naa bi karam, moo toll ak 1904 ca gànnaar. Ñoo li ko dalee ci mbind yooyu daal, ndax mbind yooyu moom kawe na lu dul Alxuraan ak xadis ci lu wér, te barke bu mag mi ngi ci boo xam ne néewul ci yeneen taalif. Dinañ joxe ay misaal ci mbind yooyu incha allah. Yii muy wax ne Yàlla nangu ko nag muy laataa géej gi, li ci mat a xam moo di loolu ab tolluwaayam la moom sëriñ bi, waaye xasida yooyu ngëneel li kese ci nekk. Te moom ci boppam dem na ba yàgg Yàlla xamal ko ne nangu na téere yooyu, mbind yooyu. Ci atum 1330 la ko sunu borom xamal loolu, mooy 1912. Moo tax mu wax ne yow sama borom nangul nga ma li ma bind, mu tàmbale ci atum 1301 ba ci atum 1332. Yaa ngi ma xamal nangu googu ci atum 1330. Gis nga, kon day mel wax ju mujj ji, lii mooy wax ju mujj ji, dafa jiitu wax ju njëkk ja. Dalay daa mat di bàyyi xel ci waxiinu sëriñ bi ak xasida yi. Kon xasida yépp nga jàpp ne yépp la ko Yàlla nangul, la yépp am barke, yépp a màgg, yépp lees mën a jariñoo. Kon xasida yooyu la ñuy jàppe muy xaaj bu njëkk bi. Xaaj bu njëkk bi mooy yi mu bind laata muy dem ci géej gi, mooy fi mu tàmbalee am mbindam rek ba ci 1313, ba ci li sës ci 1312, maanaam jeextalu atum 1312. Mbindam yu njëkk yooyu nga xam ne moo jiitu géej gi it am na ñaar tolluwaay, ndax bi muy door am mbindam, xasida yi mu doon njëkk bind ci ñaan Yàlla di tawasul ak jéggalu la jëmoon. Yooyu mën nañoo wax ne teel na ko tàmbali lool, mu tàmbali 1301 ba lu ko gën a teel, waaye bu dee ci mbindam moom 1301 rek lay bind. Waaye nag li ko dalee 1311 ci Touba ci la tàmbale nag jël xasida yoo xam ne da koy jagleel tagg kese, wala mu jagleel ko julli kese, baa mu boole leen ñoom ñaar. Waaw, nga xam ne ci la tàmbali di jël xasida jagleel ko tagg, wala mu jagleel ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la def 1311 ba ci ni atum 1312 jeexee.
Mu dugg nag ci beneen étape muy 1313, xasida yi géej gi. Bu ñu dellusee tàmbalee foofu insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.